Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Isrina Muharram di màggalu Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mouhamad bi la bés nag, mboolem taalibe yi, mboolem soppe yi ak xarit rek am na jàmm yeeg wëllëre yi, tey jii ci alxames jëmook 18 ci mois de août atum 2022 daat nañuy dëgmal dëkk sell bi di Touba ngir fekk màggal gi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke jële woon na Serigne Touba Xaadim Rasul ci njaareem, indi ko ci dëkk sell bi di Touba. Njabootu Baay Serigne Diaw Mansour si njiital Serigne Cheikh Diaw ak ay rakkam ak mbokkam ak mboolem soppe yi Serigne Mansour Diaw yi daat nañuy taxawal bés bi ci taxawal yu mucc ayib, jàng alxuraan, listixfaar, salaatu ala nabi, ñaanal jëmm ji sell jooju di Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Serigne Touba Xaadim Rasul. Bi ñu demee nag ba 3 waxtu jot jàpp 4 waxtu, daat nañu amal ay bernde, berndal gan ñi. 5 waxtu jàpp 6 waxtu ci ngoon, ñu daal dëgmal bërëb bu sell bi ngir siyaare ji Serigne Moustapha Mbacke Mouhamad, ngir tàllal ko ay loxo ngir fa jëli kóllëre gi nga xam ne Serigne Moustapha Mouhamad amoon na ko ak Baye Serigne Diaw Mansour. Bi ñu demee nag ba 6 waxtu jot jàpp 7 waxtu ci ngoon, daal nañuy amal ab cérémonie officielle, waxtaane jëmm ji sell ji di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke ak Baye Serigne Diaw Mansour. Bañ ca noppee nag, sëriñ daal dina ñaanal taalibe yi, soppe yi ak xarit yi am na jàmm, daal dellu ci yitte yi. Fanaane guddi gi nag njàngum xasida ak listixfaar ak salaatu ala nabi, kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ngir soññ taalibe yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci di sant tim bu baax waa Baol Média ñi nga xam ne ñëw nañ fii ngir di saytu li nga xam ne moom mooy màggal gi fii ci kër Baay Sëñ Diaw Mansour, ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Sëriñ Mamour Diaw Mansour. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen baalu àq, di ñaanal Sëñ Muntaxa suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko fi, yàggal Sëñ Cheikh Diaw Mansour ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp, suñu borom wéral leen te yàggal leen fi. Jërë ngeen jëf. Tey jii nag li nga xamante ni moo waral jataay bi ak yëngu bi yëpp mooy bis bi nga xam ne suñu yaakaar ja tey ak ëllëg di Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, bis bii la wuy jee woon boroomam. Te bis bii kat daf ko fonkoon lool ci ak dundam, daan ko ñaan tim bu baax. Lim ci daan ñaan mooy: "Allahumma ij'al xayra ayaami yawma alxaak." Yow suñu borom, defal bis bi gën ci samay bis muy bis bi nga xam ne moom laay dajee ak yow. Loolu boo demee ca Du'aul Kabir da nga ko ca fekk. Loolu nag mu ngi ko doon ne ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax yonente bi loolu tim daana ko ñaan. Kon nag bis bi bu dikkee, dañ ciy fàttaliku jëmi Serigne Touba ja Xaadim Rasul, di ci fàttaliku tim ci ne kenn ku ci nekk bis dina ñëw nga wuy ci sa borom subhaanahu wa tabaraka wa taala. Bu ko defee kon ñu gën cee dellu ci Yàlla, gën a doylu, gën koo wóolu te gën a xam ne Yàlla rek moom mooy Yàlla te kenn du Yàlla kudul moom. Te it lu ne moom moo ko mën a dogal, te it lu ne moom moo ko atal. Faalun lima yurid, noonu ko Serigne Touba di waxee rek. Saa bu bëggee dara moom day daal di def nam ko defee, waaye nam ko bëggee rek, waaye amul kenn kum ciy diisool wala kum ciy waxtaanal wala kum naan ci ñu ko naan ko ci defe ko nii wala bu ko defee nii. Kon Yàlla moom moo rek moom mooy Yàlla. Bis boobu nag ci la Serigne Touba Xaadim Rasul buy jee boroomam, bu delsee ñu di ko fàttali ko. Sëñ Modou Moustapha jële ko Njaareem, indi ko Touba, denc ko. Bis bi mu dikkee mu daal di ko woote mbooloo mi ne leen: "Ruu yi laa soxla." Bis bu delsee nañ dikk di fàttalikuwaat jëmmam ja, ñuy fàttaliku jëmmi Seexul Xadim ji, daal di wax ne: "Ku ñëw wàcc nga, maa des, ku ñëwul wàccu na maa yow." Baye Sëñ Jaw nee na keroog ba mu ko waxee sëñ Modou, sëñ Basiru Touba Pakacaar la ko fekkoon Touba. Nee na loolu moom ci kanamam. Nee na keroog bi sëñ Basiru di ñëw, bi ñu ko jëlee ba muy ñëw, oto bi mu waroon, bi mu wàcc, nee na loolu ci kanamam la mu wàcc dikk daal di fekk si màggal gi. Nee na bis boobee lañ ko tàmbali di ko màggal ba léegi, fu ñu toll rek ñu di ko màggal. Niñ koy màggale nag mooy jàng alquran, jàng xasida, di bernde, di berndeel jëmm yi ñuy lekk ba suur, naan ba màndi, waaye berndeel tim ruu yi, fàttali leen suñu borom, fàttali leen nit bàmmeel, fàttali leen ne kat bis dana ñëw kenn ku ci nekk mu jàkkaarloo ak boromam. Kon loolu noonu lañ koy dundale, ñuy taxaw ci jamono bu nekk nag. Taalibe yi itam nag wax dëgg wuy si nañ wàll gu ci nekk, jóge nañ fa fenn fu ñu ne ci ñeenti xibla yëpp, jóge nañ fa ñëw ci bis bii ngir bokk si ko ak ñun, ñu ànd ko ak ñoom ci njàngum alquran ak sikar ak sabal. Kon nag loolu ñun moom lañ dëkke, loolu ci loolu lañ nekk, loolu tamit la ñuy woote. Kon kenn ku ci nekk war na ko jàpp bu baax te gën a góorgóorlu, te xam ne kenn ku ne sa loo ci loo def sa bopp rek nga koy defal, kenn defalul kenn dara, kenn ku nekk sa bopp ngay rek ngay defal. Kon nag nañ gën a góorgóorlu ci jëf lu baax te xam ne ëllëgee suñu borom lu waay jëf dana la ko fay. Wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allaahi. Képp ku nekk loo def ci lu baax, bu ëllëgee da nga ko fekk ci suñu borom, te suñu borom dana la ko fay. Kon loolu la ñuy sant taalibe yi ñu gën a sellal te gën a góorgóorlu te fàttali ko ne kenn ku ci ne fàttali ko rek bis bi nga xamante ne bu dikkee rek ci lañ lay suulee ba noppi wan la ginnaaw, te dootuñu fa delseeti ba mukk, wala par kenn kenn dong ngay gis ñu fay dikkaat, waaye yow dañ lay fàtte.
Nu ma ko waxee woon léegi rek, adduna moom fi mu mujjee yow mooy dem dem ba mu jàgg ñu fàtte saw tur moom. Saw tur moom kenn dootu koy xamante ci kaw suuf. Te kenn ku ci nekk, ni ma ko waxee, kenn ku ci ne mën nga ko def misaal ci sa bopp. Kenn ku ñu ne woon tey waaye limal ma sa 20eelu maam rek, xamoo nu mu tudd. Buñ naa la fuñ ko denc xamoo ko, ana ay jeexintalam gisuma ko, nu mu tuddoon xamoo ko. Kon kooku adduna noppi na ci moom. Kenn ku ne adduna fi muy mujjee yow mooy kaw suuf moom kenn dootu la fi xamati. Def na ko ay yonent, 100,000 ak 20,000 ak 4000 yonent ñoo fi amoon. Tey soo dee wàññi 25 nga ci mën a am, ndax yonent, ndax alxuraan moo ñu indil seeni tur donc moo tax ñu xam ko. Waaye tey ku ne ci woon diw fuñ ko denc kat, ñu ci bare duñ ko xam. Yeneen ñeneen yeneen yonent yi ci des seeni tur sax xamuñu ko far. Ci lu mat 100,000 ak 20,000 ak 4000 yonent yoo xamoo ci lu dul 25 seeni tur. Ah, léegi ña ci des nuñ tudd, fuñ leen denc, te ay yonent lañ de. Kon nag ginnaaw yonent Yàlla def noonu, ñeneen ñi ci des waxi noppi la. Kon kenn ku ci nekk na gën a góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla ak wéetal ko ak nangoo topp Yàlla, jaare ko ci ndigal li nga xamante ne noonu la ko Sëriñ Tuubaa digalee te bañ koo mooy. Loolu rek mooy jëriñ. Te kenn ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Kon maase ànd ci góorgóorlu ci jëfe ndigal ak moytu tere, topp suñu Borom subhanahu tabaraka wa taala ci jaamu ko, jaamu ko set, jaamu ko sell. Yal nañu suñu Borom xiir ci boppam te ñuy jëf jëf ju baax, jëf ju rafet, te xam ne nit lu mu wax fii ci àdduna, bu ëllëgee yomal xiyam dana ko waxaat. Lu mu def fii ci àdduna tim, bu ëllëgee yomal xiyam dana ko defaat ci kanam ñëpp ñu koy seetaan. Dañuy wax ne gàcce ak àdduna lu mu rëy rëy rëy, daanaka 2000 nit duñ ko yëg. Te gàcce ak àllaaxira moom, mbooleem nit ak jinne ak malaayika ñëpp dañuy teew, ñuy weer sa jëf yi nga jëfoon. Te kenn ku ci nekkal war naa ragal bis boobee. Moo tax Yàlla ne ah, moytu leen ma, ragalu leen ma, wattandiku leen ma. Baat yooyu Yàlla jëfandikoo ne ko ci alxuraan lu bari. Kon nag nan ko ragal, nan ko wattandiku, nan ko moytandiku, ndax ku dajeeg moom de da nga xam ne Yàlla rek Yàlla, te kenn du Yàlla ku moom. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp te di leen ñaanal sunu Borom subhanahu tabaraka wa taala mu yokk fan wi ak man gi ak wér gi ak wërsëg wi, te defal ñu nawet bu barkeel bu am ay xéewal yu yaatu, yàggal fi Sëriñ Muhammadul Muntaxa, yàggal ko fi ak mboolem ñi nga xam ne ay kilifa leen ñëpp rek, te may suñu réew mi jàmm, te may ko mboolem réew yi jullit yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.